Wa rahmatullah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, ñu ànd ak yow ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi nag tey, xam nga dafa bari mag ñoo xam ne dañoo delluwaat ca daara ja, di dem ca daara ya di jàng, mais dañuy am difficulté pour di mokkal alquran bi ñuy jàng. Te xam nga ni jàng yépp nag bokk na ci la ca gën mooy jàng alquran ba noppi mokkal ko, xam ko. Moo tax ñooñu nga xam ne ñoo delluwaat ca daara ja, Xaaj Babacar, dañ leen di wax ne ñu saxoo baat yi, bu ñu koy saxoo ci ginnaaw seen julli ñetti yoon, di wax rabbi zidni ilman ñetti yoon, rabbi zidni ilman ñetti yoon, boole ca di wax allahumma arzuqna xifzan wa fahman fil qur'ani, allahumma arzuqna xifzan wa fahman fil qur'ani. Xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, am na solo. Ba ëllëg incha Allah geneen ak yóbbal.
RFM Matin.